Amuma, yoruma numéro am, yorul sama numéro, sekkuma ak moom dara. Mais li ma fi nekkal Sénégalais yi moo tax ma ci interpellé. Dama gis ñu naan Viviane dañu ko humilier. Doomu jàmbur la, jigéen la. Suñu ko humilier, humilier wuñ ko, lu ñaaw la. Mais dinaa la wax benn affaire bu ndaw. Gore na gore boo xam ni ak gëm boppam, gëm boppam boo xam ni moo tax tey ñu jéem koo bindal lii. Ndax tey am na yoo xam ni gor ak nit ku gëm boppam ak nit ku xam àdduna ak nit kuy sóoraale ëllëg njabootam du ko def. Viviane kenn du ko baleloo ay xaalis mu koy bale.
Mais humiliation boobu nga wax, loolu titre la. Buñ titré no, déglu ma pare.
Mais
déglul, benn vidéo suñ ko dugalee, titré ko, da ngay dem seetaan vidéo bi ba xam liñ titré moo ngi ci vidéo bi wala nekkul ci vidéo bi. Boo seetaanee vidéo bi, di nga gis ni loolu li ñu tuddee humiliation moo ngi ci. Parce que ab xaalis lañ koy forloo.
Vidéo xaalis lañ ko forloo mu bañ.
Moo andi coow.
Ok, kon loolu mooy gëm boppam ak gore gi mu gore. Kon nañu ko waxal dëgg, mais bu ñu ko def di ko humilier, di ko naan da ngeen di bind ay humiliation ndax xaalis bu ñu leen di fay. Àdduna dafa gudd tànk te lu mat a sóoraale la. Jigéen dañu koy wormaal te dañ koy suturaal.
Waaw, mais problème bi moom du problème site internet. Problème mu ñi mu nekkal foofu la, ñi mu siqal ab liggéey la. Ñooñu ñoo def vidéo bi, ñoom ñoo ko tas ci àdduna bi, site internet yi reprendre ko. Kon yaakaar naa ne foofu nekkul ni site internet yi nga ciy.
Noonu la demee.
Waaw.
Yàlla baax na, jigéen la. Kenn du ko toroxal jigéen. Jigéen alalu Yàlla la, te jigéen mooy suñu yaay. Te gis nga lu ma gën a soke man, xam nga duma man lijjantiwuma yooyu sax. Man maa ngi ci beneen vibes, maa ngi ci mbégte màggal gi. Comme na ma ca nee woon rek, te lu ma leen lu dul fu mu ne nii déggee màggal gi ba muy waaj a jeex, gàmmu dugg, ma continuer ko gàmmu gi rek, lekk sama xaalis, noos, nekk ci jàmm.
Boo nekkoon États-Unis, est-ce que di nga dem ci anniversaire? Parce que moo gën gis naa ne am ngeen ay tuuti relation.
Lamine, maa ngi ci mbégte màggal gi fii ak fanu jëm. Sa Amérique bu ma fa nekkoon, mbégte màggal gi laay doxee, ndax Serigne Touba rek a ma ñor. Waaye jigéen Kenn du ko toroxal.
kenn du ko toroxal.
Barke Serigne Saliou.
Waa ji nag daa man de.
Maa ngi béggee ñëpp, di siyaar ñëpp, di kontaan ci ñëpp.
Sa jàkkaarloo bi nga jàkkaarloo ak Alaaji Mbay keroog, am na ay wax yuñ ci dégg que ni am na ay mbër yoo xam ne dañ la doon ignoré ba tax Balla Gaye dugg di la défendre. Loolu am la wala lu am? Parce que man ma fekk loola GPS bien, mais moo noonu la ngay waxee.
Waaw, sant naa Yàlla bi Balla Gaye ñëwee défendre ma, ndax am naa code du ma lakk.
Daa mel na ngaa sikk nag.
Su ma sikkoon di nga ko, su ma sikkoon sama papa du woote.
Bi la jur.
Sama papa bi ma jur, su ma sikkoon du woote. Pape Diouf, su ma sikkoon du woote ndax kilifa la. Pape Balla Gaye, su ma sikkoon du woote ndax kilifa la. Te am na ñeneen kilifa yoo xam ne dañoo woote ba sonn dugguñu. Laajal biisu ngoone. Su ma sikkoon du ma am nit ñooñu. Sant naa Yàlla. Amir ci woote, ñoom Tafa Naar, maa ngi leen di bëggee. Ñooñu ñëpp xaw ma leen. Amir ci musuma koo gis, Tafa Naar musuma koo gis, benn yoon laa ko gis, xaw ma bureau Aziz Ndiaye yàgg na. Mais ñooñu buñ duñ sax déggante, yoruma seen numéro. Mais ñooñu tey buñ taxawee di la défendre, cela veut dire que askan wi bëgg nañ la te askan waa ngi lay bàyyi xel. Kon amatuma droit def erreur. Balla Gaye nag moo nekk koo xam ne il dérange jamono ji, te ñi muy déranger ñëpp waru leen a déranger, ndax démb lu mat a sóoraale la. Man mii lu ne sonn naa ko ci mbër, lu ne sonn naa ko ci doomu aadama, te du dërëm bu ma ci am, du dërëm bu ñu ma jox, waaye damay def lépp rek te Yàlla tax. Su lu avancement tey dañ naan Ketchup fi mu jaar ak li, maanaam sama avancement soo gisee Yàlla di ko yombal, macha Allah, gore gi ma gore ci samay nit ak dimbali bi ma dimbali samay nit ak fësal bi may fësal sama nit te du ma ci xaar dara depuis ba mu yàgg ba tey, moo tax Yàlla di ma fay loolu, ndax yàkkamti baaxul, loo defal Yàlla rek Yàlla fay la ko.
Liiru Jaan nag ak yow yéene ay avocat boobu Balla Gaye.
Non, du question avocat, Liiru dafa bëgg.
Nga mbër lu ne, yan mbër nga defal lu ne?
Waaw, bari na, bari na.
Guy gi lañ la xamaloon.
Muy États-Unis, muy fii, bari na.
Guy gi lañ la xamaloon ci mbër.
Waaw, damay ñaaxaat Sénégalais yi, parce que dama bëgg rek dëgg la, nit ki nag di nga bëgg jàmm ba sonn, waaye yenn saa yi nag doo xam lu xew. Waaye man amuluma kenn xol bu bon, yéenewuma kenn lu bon. Tey amaana Yàlla baax na, ndax tey defuma kenn dara. Tey Balla Gaye li ma booleeg moom Yàlla la, te Balla Gaye Géejawaay la dëkk.
Laajuma la Balla Gaye.
Su ma ko bëggee man, su ma ko bëggee war naa koo bëgg.
Waaw.
Waaye tey su ma ko bëggee di ci dégg lu ne nag, ah, dina ma jaaxal.
Lan nga ci dégg?
Bari na.
Ci kan nga ko déggee?
Yàlla baax na, Sénégalais yaa ngi xool, ñëpp a ngi gis.
Yaakaar Alaaji Mbay da ngeen di bëri wala doo leen bëri?
Non, Alaaji Mbay sama xarit la.
Alaaji Mbay sama xarit la, xarit boo xam ni fu mu nekk nii dépassé nañu bëre. Comme Alaaji Mbay maag moom, waa sama cadre rek moom dépassé nañu bëre. Maa ngi ci beneen level bu dul di face à face ak Alaaji Mbay di def ak ay mbir. Maa ngi ci beneen affaire.
Da nga bëre wala doo bëre?
Maa ngi ci beneen affaire.
Ana avance bi?
Avance bi sama papa.
2 millions lañ la jox avance, nga ne doo bëre.
Sama papa Youssou Ndour moo ma ko jox, te su ma neexee ma lekk ko, du ma ko jox dara, ndax sama papa la, sama xarit la. Avance boobu moom moo ma ko jox, bu ma neexee dama koy lekk, du ma fay dara.
Birane di sa grand.
Maa Birane di sama mag, sama xarit. Birane Ndour sama mag la, sama xarit la, sama conseil la, sama DG la, c'est mon ami de valeur, c'est mon président à vie. Birane Ndour, bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax deful ci dëkk bi lu ñaaw, defu fi lu bon, defu ko luñ koy xeebee. Lu ne mën na koo am ci réew mi. Kon ñooñu seen xaalis su ma ko lekkee, maawa jël ko jox ma ko, bu ma neexee du ma fay dara.
Dégg naa Birane day waaj a nekk candidat 2024, day nekk candidat.
Birane fu mu nekk nii, xam nga la moo nekk ci xel mi? Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak nu askan wi réussir. Ay affaire président mën na ko doon nag. Waaye Ndoura sama xarit la, Ndoura Balde, c'est mon ami.
Ana Ndoura ak Tippa?